Dama ne ñëwal géew ñu yëngal ba mu fuur. Eh, ni rapataak ci sa kaw. Then on the roof. Dama ne dañuy géem waaye dañuy géem. Dañuy yëngal ak sama dañuy yëngal. Ñun dañuy pose, ñun dañuy cause. Kon defal teg nga ba mu fuur.
Ñu ngi dugg ci the main thing, the coaching. Mu nekk loo xam ne ñun ñëpp dañoo soxal tey, loo xam ne like we really need that for you, like to give us those advice en tant que coach and en tant que like where you are right now. Donc dans ce coaching career, one, why like one more year demo pro, après demo peut-être nga ni non, man damay coaching?
No, coaching is funny parce que man ba may jouer, I used to always be like, parce que I didn't go to college, whatever, and no, da ngay dem ci meeting NBA, they always do stuff during the season pour wala like prepare after retirement what you're gonna do, because in sports, right, they retire early. I mean, the latest, not the latest, but usually like by 35, 37, most people retire. And I came in the league at a young age, and my goal, comme sama goal moom, when I do the NBA was like to play 15 years in the league. I ended up playing 12, like I told you guys, and I stopped playing because of my knees was, I was in too much pain and I didn't feel like I was healthy enough to keep playing. And during the meeting, they used to tell us like, find something you can, après loolu nga mën a def quoi boo retire. But I didn't think about it. I mean, one thing for sure, I didn't know I want to do was coaching. I used to always, loolu laa doon wax man, coaching moom doy na, parce que da ngay gis coach yi, xam nga, ñi nekkee ci gym bi, they the first one there and the last one to leave all day, every day, get ready for practice, the plan practice, def yooyu yëpp. I didn't want to do that. But what happened is I retired, comme lu wax, dama retire at a young age, right? I retired at 31. I was 31. I'm like, man, what I'm gonna do? I mean, the first couple months was great. I was home, toog gàlle, yeewu. I mean, dem Lifetime Fitness, work out later, play basketball just to stay in shape. Teg yóbbu xale yi ñu jàngi, affaire yooyu. Mais après benn 2 mois, parce que NBA boo si nekkee, it's like, xam nga, NBA is a routine, right? You travel, da ngay dem dëkk bi, jouer fii, dëkk fii, 82 matchs en 6 mois. You're always on the go, right?
Yep.
I went from there to like nothing, the same home. I was going crazy. Like, I like, man, I gotta get out of the house parce que lii, xam nga, mënu ma ko def quoi. Il faut ma nekk loo xam ne dama busy, parce que at a young age, from 18 to 31, I was just on the go to shut down. But I don't xalaat quoi lan laa mën a def. Après ma ne, après si laa ne man, all I know is basketball. Like, I don't know nothing. Like, from when I was young till when I retired, my life was always basketball. Après si laa reach out to Donnie Nelson, moom moo nekkoon general manager Dallas Mavericks, and I had a good relationship with him. Yeah, ma ko woo, laaj ko lu mu xalaat, parce que xam nga, at this point I'm retired, I don't know what to do. And he was like, his first thing was, "Do you want to coach?" And I was like, I didn't want to say no, but you call somebody like, I said, yeah, I like, I'm gonna go, oh, I'm not coaching, I'm a problem. Yeah, I will coach. Affaire yooyu. Après mu ne ma ay moom moo nekkoon owner en tant que moom moo nekkoon general manager Dallas Maverick, moom moo nekkoon owner Texas Legends.
Texas Legends, yep.
Texas Legends mooy G League team bi. Bu nekk Dallas, te maa ngi woon dëkkoon Dallas instant yooyu. Après mu ne naa wax coach bi, coach yu G League team bi, mu woo la. Côté coach G League team bi instant yooyu, Edward Najera, maa moom joué nañu ensemble à Charlotte. We had a relationship. I mean, I hang up the phone, 5 minutes later, coach bi woo ma, mu ne ma, I have a job for you if you want it. Xam nga, ma ne ko, man, ma ne ma après ba sama bopp, man lan laa dugal sama bopp nii? Maa ngi doon wax chaque fois ne bëgguma coacher, bëgguma coacher. Lii gars yi kii ma dem après ma wax Edouard quoi, parce que amoon naa relation ak moom. Ma ne ko, mais I'm just gonna try, damay essayer rek, su fekkee baax na ma continuer, bu fekkee baaxul rek xam nga ma teg. Après si laa dem. Après, mais I mean, one week, man, I promise you, I did that one week and I fall in love with it.
Fall in love with it.
Love with coaching, like, and that's like, I love it. I enjoy it. Like, every day I get up, go to the gym, and I'm just looking forward to def job bi quoi, parce que dafa nekk loo xamante ne comme ba may jouer la quoi. I had love for it and I still love being around the game. Xam nga, booy def loo xamante ne da nga ko bëgg noonu moom, it's not, du ma ko sax, I don't even call it job, right? It's just a hobby to me.
It's a hobby, hobby lay doon, loo xam ne ko bëgg, loo xam ne ko passionné. Parce que man jaaxaloon na ma quoi, ma ni grand bi après one year, like ñu retire, xam nga, mën na ne ok, baa ma toog noppal, baa ma dem jouer ji Baa dem jouer Japon wala affaire yooyu jàpp, mais non, let me go back at it to coaching. Pour man peut-être da nga amoon benn genre loo xam ni da nga nekkoon genre coach player yooyu noonu nga xam ni dañ doon see always different with the mindset what they were saying like in the court. Dañuy gis loo xam ñoo, yeah, donc pour ñoom pour relater ko.
Yeah, amoon naa loolu ah, parce que I fàttaliku some. It's funny, it's a story because coach Houston Rockets right now, who is Stephen Silas. Moom ba ma nekkee Charlotte, papa moo doon head coach bi. He was an assistant. And the year mooy année bu ma la dama gaañ sama tendon d'Achille, I used to sit on next to him on the bench, like, parce que I wasn't playing. I sit, man maa doon toog si wetam. Les chaque fois day am lu match bi, lu xew ci match bi quoi, mu wax lii bi ñu defee lii, affaire yooyu. Après moom mu ne ma: "Man, you know the game, you understand the game well well." Ma ne ko: "Hey, I'm just like, whatever." Après mu ne ma loolu, that was in 2013, right? Après mu ne ma moom bu fekkee am na job NBA, he gonna hire me as assistant. And instant yooyu tuuti ma ne ko: "Man, I'm not coaching, man. I'm good. I'm good right now. I don't want to coach, whatever, whatever." Then it's funny because before I came to New York last year, 2 years I was in Houston, and he was the head coach. I mean, he kept his promise when he promised me ba ma nekkee Charlotte in 2009 ne bu nekkee head coach dina ma jël. Mais instant bu muy nekk head coach, man déjà maa ngi woon Utah, so I don't want to coach. I was assistant coach at Utah. Après ba mu jëlee job bi à Houston, woo ma, après ma dem job ak moom à Houston. Même tamit xam nga ba ma nekkee Dallas, coach Avery Johnson, I mean, he used to say I was one of the smartest coach he ever played. I mean, he ever coached, because I always had a feel of the game, whatever. But I still, but même ak loolu sax xalaatuma woon ne naa mos a coacher, man. I never xalaat coacher ak yooyu yëpp.
Yeah, because like that's why I see something like the G League is always a place to develop players. It's always a place like the coach has to be a giving person, be patient, see things, develop players. Let them give them the opportunity they never had before. And can I tell you, like, as a coach, is your main goal to win or to develop players?
I mean, I told you, loolu laa wax premier kii bi, ah, premier meeting bu ma amoon ak joueurs yi, président bi, ma ne adde ñun fii suñu job mooy develop, right? We develop guys and that's what we're gonna do. But at the same time, li foo mënti nekk di jouer ay match, da nga bëgg a gagner. You just don't develop, you're gonna lose game. Like, part of development is winning game too. So booy gagner si ngay gën a développer si booy, que ça veut dire que booy ñu ngi développer ba mun la jàppale ba nga mun a gagner game. That's my mindset. I mean, xam naa league bi, they don't care about win or losses, but at the same time, boo nekkee équipe, bu fekkee da ngay perte match yëpp, équipe boobu, I mean, the mindset gonna be tough to get guys to rally with each other and go win games, right? Moo tax lu ñuy mënti def, dañuy def pour développer en même temps gagner.
Développer en même temps gagner. Gaa ci loolu la ñuy dugg équipe nationale. Ci loolu la ñuy dugg Sénégal. Jël leen jóg États-Unis wàcc Galsen. Xam nga ci loolu laa lay laaj question bi: what strategy you gonna bring for the Senegal national team right now? Parce que man, da nga ñëw flip affaire bi, tourné ko carrément. Mu nekk loo xam ñun ñëpp muy basketteur gis nañ lool, mu nekk loo xam ne like is big. So what strategy you come like to bring in table for the guy? Gars yi ñu lay seetaan, ñoom Branco, gars yëpp a ngi fii, ñoom Ibou, ñoom ñëpp a ngi fii, ñoom xam nga ci Rapatak family lañ bokk.
Right. I mean, comme ça benn coach lu muy wax, assistant coach ba mu nekkee daal Houston, John Lucas, boo xam ne is a veteran in the high school game. People know him. He always say it's about the Jimmies and the Joes. And like, ça veut dire si boo amee joueur yu baax, you got a chance to win, right? Like, that's how. And I got lucky I had a team that had comme good players, comme ni nga ko ñoom Branco, ay Ibou Faye, ay May Ndiaye, ay Gold. We had a real good team. Like, I didn't think I had to do much, man. I mean, just try to help them, put them in the right situation to succeed. Te loolu rek laa def. At the end of the day, it's about the players, man. It's about the players. The players make a good coach.
That's big. The player make a good coach, but yow it am nga loo indi in the person because when player really trust you and wanna really like do things, because when you see like when you come back and all that type of stuff, guy ni ñu ko bëggee woon, ni ñu doon xeexee like pour just get those three wins, and we got it, and like, big time things. Mais coach, ban player criteria nga bëgg sa team? Ban genre joueur nga bëgg?
I mean, I like, man, dama gëm défense quoi. I think it's about defense. Defense gonna help you win a lot of games. If you play good defense, comme mu la wax équipe nationale, noonu la sama G League too. If you play good defense, nga rebond and nga take care of the ball, you don't do a lot of turnover. If you do those two things, don't matter what happened in the game, if you shoot terrible or whatever happened, you're gonna have a chance to win. Because you play good defense, if you rebound the basketball and you take care of the ball, but you have turnover you way too much, you're always gonna have a chance to win. And I think that's what we did with the national team, right? Like, we had guys that like Booy xool équipe bi, we super athletic, right? I mean, from Gorgui, Youssou to the Mbaye Ndiaye, Pape Moustapha, Branco, même Jean-Jacques, like who pick up full court. Boo amee défense boo xamante ne it can disrupt other team, you always gonna chance to win. I think that's what happened with us. Parce que booy xool suñu premier match ak Soudan, Soudan was, I mean, I think Sudan is probably the best team in Africa right now.
They do.
Scoring, they score like 100 plus, and comme loolu avant doon noonu sax dégg Afrique, parce que they run and they shoot and they do all those things. I mean, lu ñu njëkk a job pour ñu jouer ñoom mooy transition defense, right? You get back on defense, nga make them play half court. You made them play half court, and from there, like, I mean, we had a chance because we took them out from what they want to do first, which is run, make the game go up and down. We was able to get back and set our defense, and they struggled with that, and we beat them. I think they had like 66 points. Like, that's the lowest they ever score. I think that our defense won that game because if you look at that game, even us, we didn't even score that much.
No.
We scored 69 points. Shot the ball, sànniwuñ lu bëri, sànniwuñ bu baax quoi, pourcentage bu baax, mais ba tey gagné nañ match bi. Moo tax that's why I believe in the defense now. Boo amee défense bu baax rek, you always gonna have a chance to win a game.
And you're a defense specialist since day one, since the NBA block moom, rebound moom da nga donc mindset boobu ak rage boobu noonu nga wàllu gars yi bi nga ñëwee te dañ ko apply boo xam ne apply bu quick la, parce que switch yombul. Boo amee switch bu gaaw boobu noonu rek ba say joueur mën a apply, donc we can have something. But coach, what plan you have for the Senegal national team as a head coach?
I mean, just keep working, man. Keep grinding. Like, comme lu ma wax, boy, we didn't do nothing yet. I mean, we still haven't qualified, right? Like, we still, comme instant ba léegi qualifié guñ. I mean, we still am nañ benn tournoi bu ñu war a jouer en février. I mean, granted, like, I don't want to take, comme lu ma wax, boy, enjoy this. We won three games, and I think we beat, ñu doon nañ deux meilleures équipes Afrique. I think with South Sudan ak Tunisie. Tunisie seen dëkk. That's something like, you war a enjoy whatever, but at the same time, nekkul loo xamante ne demaguñ Coupe du Monde, right? The goal still to make it to Coupe du Monde. Am na beneen fenêtre février. Let's get back there in February, win those three games and have it and go to the World Cup. Bu ñu suñu destin suñu loxo la nekk léegi quoi. Ba ñuy dem Tunisie nekkuloon suñu loxo parce que dañu we were so behind, right?
No.
We won those three games, now we got it. If you take care of business, gagné ñetti match yi ñu war a gagné rek, après we be alright.
And coach, I really like your mindset. I respect your mindset as a head coach, as your player, because that you go with the same philosophy since when you commencé life bi loolu moo gën a intéressé. Sa philosophie ak sa mindset changé wul. But coach, what's your mindset? I want to know that. That's it. Ban mindset ngay doxee yow?
I mean, like me, like, I don't know, man. I'm easy going. Like,
I can tell.
I don't put no pressure on myself. I mean, win or lose, if you do what you have to do, you just sleep good at night, right? I mean, that's how I live my life. I'm prepared. I do whatever I have to do. And lu ci am après ñu xam ne Yàlla la quoi, gëm Yàlla, mais nañ def ñu war a def. Te loolu laa wax équipe bi tamit, xam nga, bañ nekkee Sénégal ba pare, booy ñoom ñoo def liggéey bi, ah, ñoom ñoo liggéey bi, parce que comme bañ demee Sénégal, we had a time to practice. Te surtout deux premières semaines, he was going home and nobody was never late. Everybody was on time.
No.
Just as Senegalese people, African, we know how we like to be late, right?
Ouais.
Nobody was late, everybody on time. We put in the work. But nekkee hotel, everybody was focused, locked in. Those focus, I think that's what made us so successful. But that's my mindset, man. I'm a free man. Like I told them, but man, I'm not gonna do a curfew affaire yooyu yëpp, man. You guys are grown, man. Like, take care of your business, get some rest, whatever you have to do, but just be ready to play basketball. And they did that.
Yeah. That's good. When you apply like that much on your players, like give them, like you said, you the guys, you guys know what you have to do and stuff like that. Always apply. I always see that like on coaches and stuff like that, and that what you've been applying to them and working so far. Donc loolu moom dañ koy bàyyi sa loxo, bàyyi la nga liggéey, ñu jàppale la comme Rapatak ni ma koy defee. Ñun ay basketteur lañu, duñu ay journaliste, amuñu média, amuñu dara. Dañuy xool li nga xam ne ñun bëgg nañ ko, intéressé nañ te soxla nañ la ko, ñu laaj la ko, ñu laaj ko keneen ki nga xam ne laaj la ko, laaj la ko, te ci loolu lañ nekk. Donc ñun dañ lay soutenir, on t'encourage, we go with you because you part of the family, you the Rapatak ambassador, da ngay représenter Rapatak fépp ci nga xam ni fa ngay ne, and that's what we want, to lift people up. Jàppal jàppal ma jàppale ko. Mais coach, question bi fa ma posé la ko parce que ren Sénégal ak Afrique am nañu boy yu bëri dem G League for something really big. As an African, as a Senegalese, sometimes we don't know the way. Juddu ñu rek ñu jox ñu balu basket, juddu ñu rek ñu ne ñu G League NBA nii ak nii lay demee. Dañuy we go as learning, dañuy dem di learn di learn. Mais booy yi nga xam ni ñi ngi dugg si ci loolu noonu, booy loolu leen wax.
Waaw, booy moom, xam nga, mooy lu may wax sama joueur rek. Ah, I mean, here, comme li nga wax sànq, G League is a development league, right? I mean, it's like right underneath the NBA. I mean, a lot of eyes gonna be on you, like scout yi, président équipe yi, GM yi, they're gonna be watching you, everything you do, right? Because you're in the G League, you like maybe like one step before you get to the NBA. And they look at a lot of guys. Like if you look at like last year, comme daaw, ñaata call up ñoo amoon à partir G League bi dem NBA. I mean, you are that close. Just stay focused. Don't let distraction get you. Work hard, do whatever you have to do, and you will have a chance to make it.
That's big. That's big. Te ñoom loolu la ñu soxla, yaakaar naa instant yii. Donc et aussi grand, ñu gis benn action boo xam ne yaa ko def muy côté social, mu nekk loo xam te ñu Rapatak dañ ciy taxaw bu baax a baax. Muy jàppal ma jàpp, ñu jàppal ñi nga xam te ñoo leen tane. We see you always like you've been doing so much thing behind the scene yoo xam ne bu suñu wax ko wala affaire yooyu lañ jàppal bu baax, en même temps tamit ñi ngay jàpp mu nekk aussi tamit loolu rëy. Mais grand, côté social bi, noo ko gisee loolu noonu ak nan ak nan ak nan lañ ko mën a développer ba mu gën a yaatu?
Waaw, comme li nga wax rek, jàppal ñëpp jàpp ci quoi. Mais man moom dama nekk nit boo xamante ne everything I ever done, I never want musuma bëgg mu nekk ci ay média, affaire yooyu. Like I still do a lot of things, especially while I live, comme parce que ma dëkk, affaire yooyu, ay tabaski, whatever, whatever. Anything that can help people, I do it. But I'm not gonna be the one who put it on the media. Même I got sama famille, affaire dañu war a def lii, def lii, média am genn, but that's just not me. Man, I never, musuma nekk nit boobu ba may jouer but when I retire after I coach, I like to do stuff behind the scene and keep focused on my goals and do stuff. But the social is a good thing. Like, man, people are different. If people want to do it and put it in media, man, how much better problem. I respect it, but I just never was the one who like to do that. Moo tax musuma ko def. Mais ku mun a def loo mun a def, jàppale nit ñi. Parce que àdduna loolu la, ah, àdduna moom day jàppalante rek, jàppalante, jàppalante rek every day.
Like we say, we have to cover this for one hour. Mais grand, la wax ci Rapatak Show?
Non, Rapatak Show moom nice moom. Rapatak Show moom dama koy suivre quoi, yàgg naa ko suivre.
That's true.
Mu nga woon ay ñoom Boni, ay ñoom Matar, ay Youssou, gars yi fi jaay yëpp seetaan naa leen. Affaire moom, affaire bu nice la quoi, continuer di ko def.
Parce que li lañ soxla, benn une heure de temps boo xam dañ koy aw yow, door lii mu daanu, ñu toog waxtaan ak yow, jàng lu bëree bëree bëri. Vidéo yi ñu dugal ko YouTube, vidéo yi ñu def ko Instagram, ñu jàng ci ñëpp ñëpp ñëpp, parce que noonu la ñuy def. Affaire bi work in progress la. Vidéo bi that's a raw vidéo, ba dañ koy tasaare fépp fi nga xam ni xale mi ngi fa, mag fa, ba nga xam ne ñoom dañu mën a am li nga xam ne am nañ ko. Mu nekk loo xam ne dafa important, parce que xale bi jorul nga koy jox di ko jox théâtre, théâtre, théâtre wala politique, politique, politique. Ñun lii lañ soxla quoi, ñun moom lii lañ bëgg. Donc we appreciate you about what you've been doing. Te ñu ngi lay sant di la gërëm ci temps bi nga xam ne xam na tey, xam naa ne xam na am nga match démb. Man tamit maa ngi soog a jóge Phoenix ni ñëw jóge match. Dóor lii tey, donc that's big time, big respect.
Non, amul benn problème, amul benn problème. Maa ngi seetaan sama Packers, Green Bay Packers, mais xam nga man ama fan ak Green Bay Packers. Instant Dallas moo ñuy gagné. Ah, gisoo sax match ko bind ko.
Donc grand, fii question bi lañuy terminer muy ñetti question. Mais grand, yow comment sa favori waykat, chanteur sénégalais?
Youssou Ndour.
Youssou Ndour, man booy waali nga sax.
Non, mais Youssou Ndour old school, man, I'm old school.
Mel ni Faye. Mais grand, comme la mooy sa favori repas, lekk bi nga xam ne neex na la trop?
Mais ñun moo xam nga ceeb moom lu mu mun di doon rek, mais man ceeb bu weex nag quoi, ceeb bu weex mooy sama ceeb, ceeb bu jën bu weex. Moom laa bëgg, waaw.
Ceebu jën daal la de. Kan mooy sa mbër?
Non, Modou Lo.
Xarañ.
Easy answer. Lo mooy sama mbër. Waa Parcelles, fu ñu représenté waa Parcelles yow tamit.
Waa Parcelles. Non, grand, grand, kontaan nañu. Donc fii la ñuy yemale tey live bi Rapatak Show, mu neex trop. Mu nekk mu nekk one hour boo xam ne consistant la.
Amul benn problème, mais anytime, man.
Ñu bàyyi la sa mot de la fin ak tëj.
Waaw, de remercier rek, ah, ci invitation bi. Xam nga bëggoon nañ ko def bu yàgg, mais xam nga ñàkk jot, amoon jot ak daw daw bi. Mais comme tey lu mu xatoon na sax, mais fa ñu def ko, xam nga jox rek encouragement, di la yow tamit di la féliciter. Affaire bi ngay def, initiative bu nice la quoi, pour jàppale basketball sénégalais, pour nit ñi ci jàpp. Man boo ma soxlaa rek mun nga mu amul benn problème, ñu defaat beneen émission, incha Allah.
Anytime la, grand. Grand, we wish you luck with the Sénégal national team. Ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay pousse. Lépp loo xam ne soxla nga ko, boo ñu ko waxee, ñun tamit dañ ciy jàpp. Muy côté marketing bi, côté business bi, côté Sénégal jaay ay affaire am, lépp ñun ñu ngi ci biir. Parce que ñun lii lañ jàng bi ñëwee seen États-Unis, dañoo opté pour nekk ci jàng bi plus.
Dëgg la.
Ñi nga xam ñi ci ginnaaw Rapatak tamit, ñoom ñëpp ñu nekk ñoo xam ni fii lañ jàngee, ñi ngi pro, ñun ñëpp a ngi fi nekk. Donc whatever you will need, we right there.
D'accord, bro, appreciate it.
Donc grand, all love.
Ñu lay bàyyi nga sa match, nuyu famille bi, ñu ngi jégal ci madame ak xale yi ñu jël sa dimanche.
Non, amul problème, amul benn
Like, we let you go enjoy it. Et nuyu ñëpp ñi nga xam ñu ngi seen Rapatak Show. Donc li moo nekk Rapatak Show tey spécial Grand Desagana. Donc comme d'habitude.
All right, brother. Thank you.
All right, grand.
All right.
Hi guys, merci beaucoup. Ñu assisté Rapatak Show tey bi mu nekkoon Rapatak Show boo xam ne Rapatak Show bu consistant la, Rapatak Show bu gaaw la, 1 hour lañ ko dóor, ñu couvrir li ñuy couvrir nii lépp lépp lépp, parce que Rapatak Show li mooy style bu bees bi léegi, 1 hour lañ koy def, couvrir lépp li nga xam essentiel na, ñu dóor ko mu daanu. Après ñu dag ko ay vidéo yu ndaw, dugal ko ci reel yi, dugal ko ci TikTok, dugal ko fu YouTube, envoyé ko gars yi, parce que boo gisee temps bi amatul te gars yi li ñuy wax temps bi li muy gën a daw, nit ñi di gën a ñàkk lay jot ak affaire yooyu noonu. Donc nit ki 30 secondes wala 90 secondes nga am ci temps wu life am. Donc loolu la ñuy maximiser am ko ci gars yi. Donc gars yi participer Rapatak Show bi yëpp tey, j'espère que like jàngat ci nañ ci dara ñun ñëpp en tant que basketteur. Et instant yi nii ñu ngi commencé dugg international. Rapatak day commencé dugg international, dina dugg Mali, Famunke mi ngi ci live bi, dina dugg Nigéria, dina dugg nu mu tudd avec Jonathan Kuminga, moom tamit dina ñëw ci Rapatak Show. Yenn joueur NBA yu bëri dina ñëw ci Rapatak Show. Ñu commencé couvrir live bi, dugg biir Afrique, parce que ñoom aussi si lañ bokk. Ñi gis affaire bi ni muy demee 2 ans ñi couvrir Sénégal lépp en wolof, mais temps jot na nag ñu dugg international pour couvrir loolu noonu. Grand Matar, big respect, big ambassadeur since day one. Chaque jour say advice, chaque jour ñuy déggante lu baax ci Rapatak nga ñu wax lu ñuy yokk, te loolu la ñu soxla, grand yi mel ne yow, et we really appreciate you. Et di bëgg like young talent ñi nga xam ñi ngi dem ji rek, dem leen ngeen ñafe ko comme ni ko grand bi waxee, ñu ñoo ko moom, nañ ko dem jël, gëm sa bopp, def li nga war a def. Booy jouer overseas, maa ngi ci yéen tamit comme d'habitude, day ñëw song leen ci Rapatak Show, ñu toog waxtaan. Rapatak Show dina benn instant damay jël fol ñëw fekk si leen foofu, ñu toog waxtaan door show bi. Donc let's do it, let's build together. Rapatak family, peace out guys, it's all love.